Ex Pastef nee nañu Bassirou mooy Sonko, Sonkoy Jomaay. Conseil constitutionnel dama bëgg a dem. Ma laaj leen ne leen lan moo tax Bassirou dugg te Sonko duggul. Man sama question rek laay la. Mais su Bassirou naree jël Sénégal ma xaru.
Ah bon?
Maa ngi koy wax sénégalais yëpp ndax xam naa ne nag sénégalais yi bëgguñu ma dee.
Mais di fen rek, fen rek.
Mais du liggéey, du wax bu rafet, du njëriñ, du conseil bu baax. Coura Macky amul benn njëriñ ci réew mi.
Nga yëkkati woon ay kàddu ni Diomaye du bokk.
Non mais dama juum, wax naa ko au début. Wax naa ko au début ah.
Ci week-end bi yëpp ñëpp a ngi koy vaar, wax dëgg Yàlla. Xam nga nag du bokk ak moom plateau, toog ay kaa am ngay kaa ñeneen jàkkaarloo.
Non.
Kàddu yoo xam
Non mais jumte bi expliqué naa ko sa njëlbeen.
Mais di fen rek, fen rek, fen nañoo fen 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 ba tàngoor bi mën seddaay mënatu la dugg si sax.
Salaam gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax, yéen a ngi am jàmm. Kii nga xam ne mooy Coura Macky nee na fekkee Bassirou Diomaye Faye day jël réew mi moom day xaru. Nañ leen dem déglu ji Aliou Sow ak ki nga xam ne mooy Coura Macky. Dañ doon wax ne Bassirou Diomaye du bokk, Sonko du bokk. Tey jii nii Bassirou Diomaye Faye bokk na. Léegi nag lan la ñuy taxaw di wax? Nee nañ bu jëlee réew mi ñoom dañuy xaru. Coura Macky loolu la wax. Gars yi ñu dem déglu ji Coura Macky ak ki nga xam ne mooy Aliou Sow, après ñëwaat léegi léegi. Gars yi ñu dem.
Sonko waa ex Pastef nee nañu Bassirou mooy Sonko, Sonkoy Jomaay. Du noonu la?
Waaw.
Kon conseil constitutionnel dama bëgg a dem. Ma laaj leen ne leen lan moo tax Bassirou dugg te Sonko duggul. Man sama question rek laay laaj, man dëgg ma yàq.
Si bi ñaay mi ña saytaani rajim yi.
Yàq yi fi jàmbur, torturer réew mi, mais moo Bassirou Diomaye ñoo ko àndoon. El Malick, Birame Souleye, ñoom ñooy kàngam yi, ñooy bandi cerveau yi.
Mais di fen rek, fen rek, fen nañoo fen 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 ba tàngoor bi mën seddaay mënatu la dugg si sax.
Ndax da nga bëgg a gis ma xaru? Xam nga Yàlla bëgg ko. Te man nit ku baax laa, xam naa ne xaru baaxut. Mais su Bassirou naree jël Sénégal ma xaru.
Ah bon?
Maa ngi koy wax sénégalais yëpp ndax xam naa ne nag sénégalais yi bëgguñu ma dee.
Bañuñ ci nanga def ñu ngee tane.
Sénégalais yi bëgguñu ma dee.
Faye.
Bëgguñu ma dee, bëgg nañ ma. Su fekkee nag Bassirou mi torturé réew mi, Bassirou mi toroxal sénégalais yi ànd koog équipe am ñii ma la limal, su fekkee dañu bëgg kooku dugg, état Macky Sall lay waxal, suñu bëggee gis sama xaraw, bu nu bëggee dégg Coura Macky dee na, rey na boppam, nañ dugal Bassirou Diomaye.
Dugg na kay.
Affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxini sipa sipa, kenn mënu ci dara.
Déedéet, na dugg na yeggale, na génn dem campagne. Xam nga.
D'accord.
Coura ngi ci liste bi.
Waaw.
Ak Coura ñëw na bokk.
Aliou Sow ci plateau Sans Limite nga yëkkati woon ay kàddu ni Diomaye du bokk.
Non mais dama juum, wax naa ko au début.
Loolu dafa ñaaw, nañ waxante dëgg, dara mënu ko justifier.
Mais c'est bizarre.
Wax naa ko au début ah.
Ci week-end bi yëpp ñëpp a ngi koy vaar, wax dëgg Yàlla. Xam nga nag du bokk ak moom plateau, toog ay kaa am ngay kaa ñeneen jàkkaarloo.
Non
Kàddu yoo xam
Non mais jumte bi expliqué naa ko sa njëlbeen.
Mais il paraît avec certitude la ñu jàpp ne moom nga doon
Non parce que non, certitude bi du dara loolu être persuadé que ni parti bi ñu dissoudre, quand on dissout un parti, ñi ci biir ñi les têtes pensantes de ce parti dañ leen teg à l'écart, sinon dissolution amul sens.
La ñaan la xaj bay boobu ko xamul xamul mooy lii.
Mais conseil constitutionnel bàyyiwul xel ci loolu, bàyyiwul xel ci loolu. Moom li mu sóoraale rek mooy pour le moment situation bi nii la tëddee. Ñun présomption d'innocence la ñuy jiital. Waa ji amagul, même bu ñu ko téyee, dara lu ñu mën a teg de manière définitive par autorité de choses jugées que ni dégg nga maam noonu la nar a demee. Donc du coup ñoom xooluñu loolu, seen yoon nekku ci. Donc dama juum.
Aliou Sow dafa juum, bàyyi leen ko, du seen morom.
Bàyyi xel ni Ousmane Sonko newoon na ni moom tamit. Te loolu mosoo ko dekk fi te jamono altine nga teg ko. Boo dellu si waatee ni. Newoon na Non.
Fi mu ne nii Aliou Sow nag yaa xew.
Yabel dugg na de. Yab na la. Non, yabel dugg na.
Non, Ousmane Sonko moo gën a xew.
Nga ne lu mu wax?
Moo gën a xew.
Mais di fen rek, fen rek, fen nañoo fen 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 ba tàngoor bi mën seddaay mënatu la dugg si sax.
Ba mu juumul bii bokk na ci jotaay yi ëpp solo pour askan bi ñuy xaar ñuy déglu. Ñu bokkoon ci candidat yi nga xamante ne dañoo bokkoon ci ñiy laaj baatu askan bi wër Sénégal, dellu suñuy parrainage, dem conseil constitutionnel déposé ko, ñoom nu ñu fukki pare ak ñaar ñoo ci baaxul, ñu bàyyi fa suñuy kale, ñu capture suñuy données, ñu ñëwaat ñu 15 694 nekkul ci fichier électoral.
Ah, loolu moo ma jaaxal nag.
Li ñu dal nag moo dal ñëpp, waaye bu ñu jàppee ni.
Baare ñu pour ñu bañ a dem ci élection yi mooy tax ñu découragé, dañuy nax seen bopp. Ndax suñu combat dafa jiitu parrainage, dafa jiitu nekk candidat, askan wi moo ñu ñor. Te combat boobu dañu koy maintenir jusqu'à régime Macky Sall jóge fi boobu bi nga xamante ne lu dal askan moo leen ko teg. Ñi fi nekk ñëpp kenn kon am na lu mu la teg. Ñi tëj ñu leen kaso, ñu yàq na seen i bien, ñi rey nañ askan wi ngir seen intérêt bopp.
Yee, jaajëf jaajëf gars yi. Man moom yéen yi moom ñàkk jom laa ko jàppee quoi, ñàkk jom barke Alxuraan. Yéen yi ñàkk jom kese la. Dégg ngeen rek li dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne Coura Macky wax na ko. Mais Coura Macky moom moo ñàkk jom di wax rek. Mais ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñoo Coura Macky ñoo yem, ñoom ñoo yem ak Coura Macky, ñoom ñëpp comme li Coura Macky jàpp ñoom loolu lañ jàpp ñoom su seeni xol quoi. Ñoom bu ñu sañoon képp koo xam ne jege nga Ousmane Sonko doo bokk ci élection yi. Ñoom ñëpp loolu lañ jàppoon, ñoom ñëpp loolu lañ bëggoon, ñoom loolu lañ yàgg xeex ñoom ñëpp. Waaw, comme que ñoom bëgguñu woon Ousmane Sonko bokk, jël seen lépp concentré ko ci Ousmane Sonko ba ni Yàlla def Bassirou Diomaye Faye candidature am jàll. Mais buñ tooloon a fàttaliku ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye candidat am, lu ma leer mooy dinañ fexe bloqué ko. Coura Macky nag moom moo dëgër fi rek, moom mooy ku faalewul dara quoi, moom mooy sarax bi quoi. Xam ngeen ne waa boor bële dañoo am ay sarax yoo xam ne lépp loo xam ne xew na rek gars yi dañuy génn, sarax yi ñooy génn. Coura Macky nag jegem am na fi ba génn, nee na Bassirou Diomaye bu bokkee moom day xaru. Ndokk Coura Macky, Coura Macky ban njëriñ la amal Sénégalais quoi? Déglu leen ko bu baax a baax depuis mu ñëw assemblée ba léegi, ban wax bu am njëriñ ngeen dégg Coura Macky wax ko fële ci assemblée ba? Ban wax bu am solo la fa mos a wax? Benn wax rek boo xam ne am na solo, amal na njëriñ Sénégal yi boo xam ne Coura Macky wax na ko, soo leen ko xamee wax leen ma ko. Amalul njëriñ dëkk bi quoi, amalul njëriñ dëkk bi. Gars yi, Coura Macky daal su ma sañoon dañ koy classé comme niñ classé ñeneen ñu quoi. Mais ñun man ci laa bokk quoi, ñun ñoo koy may buzz, ñun ñoo koy déglu, ñun ñoo koy may ni mu nekk quoi, ñun ñoo koy def. Sénégalais ñoo fal président Macky Sall, mais Macky Sall moo fal ay député. Waaw, moom xam na li tax mu teg leen foofu noonu, xam na ko bu baax a baax. Coura Macky képp koo xam ne xam nga ko, xam war nga xam ne ci defante la gën a aay, ci nit wax nga saaga ko ci la gën a aaye, ci nit wax nga xas ko ci la gën a aaye. Mais du liggéey, du wax bu rafet, du njëriñ, du conseil bu baax. Coura Macky amul benn njëriñ ci réew mi. Loolu dafa leer. Ñu ñëw ci Aliou Sow. Aliou Sow dafa nekk koo xam ne benn pion la rek bu ñu teg biir Walfadjri, koo xam ne pion la quoi, moom li gars yi bëgg rek ci loolu lay dox. Moom tamit dañ ko yónni woon, yàgg naa wax ne Sonko du bokk, yàgg naa xas di dal ci kaw Sonko. Tey dañ ko vaar, dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la waxoon. Nee na Bassirou Diomaye Faye du bokk ci élection yi, ndax lépp loo xam ne Ousmane Sonko moom lañ koy toppee, moom lañ war a toppee ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye. Mais du Aliou Sow kese, loolu ñu bëri wax nañ ko, ñu bëri waxoon nañ ko. Nee na Sonko bu bokkul Bassirou Diomaye du bokk. Ñu bëri loolu lañ jàppoon, mais affaire daf bokkul quoi. Ñii Sonko gars yi toppee wuñ ko dara loo xam ne mën na kaa tere mu bokk ci élection yi. Lu dul benn affaire lañ koy toppee loo xam ne mën na kaa tere mu bokk ci élection yi, mooy bu bokkee da leen di gagné balaa midi kese. Loolu kese lañ xam, loolu lañ koy toppee, loolu moo tax ñu baare ko ci élection yi ba du bokk. Te Bassirou Diomaye yaakaar nañ ne moo gën a woyof ci bàyyi Ousmane Sonko mu jàll, bàyyi Bassirou moo gën a woyof ci ñoom quoi. Boobu lañ nax seen bopp, boobu lañ nax seen bopp. Xamuñu ne képp koo xam ne bëggoon nga Ousmane Sonko, am na ñoo xam ne Ousmane Sonko rek la ñuy topp, topp ñu keneen. Am na ñoo xam ne Bassirou rek la ñuy topp, topp ñu keneen. Ñi nga xam ne ñooy topp Bassirou, élection bu ñëwee dañuy votel Bassirou Diomaye Faye. Ñi nga xam ne ñoo toppoon Ousmane Sonko, Ousmane Sonko joxe na ndigal ñu ne mu ne nañ votel ci nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Kon loolu noonu mënul sedd ci waa boor bële. Ñi nga xam ne tamit dañoo merle Sonko ak ñi nga xam ne ñoo merle Bassirou Diomaye Faye ak ñi nga xam ne ñooy waajuru détenu yi nga xam ne depuis 2021 ba léegi ñoo leen di jàpp ci ay manifestation ak yeneen ak yeneen, ñoo ngi ci biir jeel bi. Ñooñu seeni mbokk dañ leen di merle ñëw votel ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, ndax xam nañ ne loolu mooy seen intérêt ñoom. Gis ngeen boo leen dof dofloo ba falu ñu Bassirou Diomaye Faye ci élection yi premier tour, ñi nekk ci prison bi duñ gaaw a génn de. Boo leen dof dofloo ba Amadou Ba toogaat ci nguur gi, Macky Sall toogaat ci nguur gi, affaire mooy continue quoi, dara du soppeeku, dara du bees. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir prison yi, ñoo nekk ci biir kaso yi, fa la ñuy deewee, duñ génn. Ki leen war a génne moo leen fa dugal te ñoom defuñ dara. Gars yi, képp koo xam ne daal bëgg nga Ousmane Sonko, xoolaat rek, bëgg nga Ousmane Sonko génn, képp koo xam ne bëgg nga Ousmane Sonko génn 2024 élection yi di ñëw, maa ngi naan 2024 sax, fàtte naa ne ñoo ngi ci 2024, élection février bi di ñëw, nañ votel Bassirou Diomaye Faye. Képp koo xam ne bëgg nga Ousmane Sonko génn daal ci lu gaaw, Nañ leen def loolu noonu. Buñ ko deful ba ñee toogaat fii nii, Ousmane Sonko dana yàgg ci prison bi trop. Te loolu noonu du suñu arrangement ñun, du arrangement wu Sénégal, du loo xam ne amal na njëriñ Sénégal, arrangé wul Sénégal yi. Ousmane Sonko génn moo ñu arrangé ñun. Xam nañ bu baax a baax li nga xam ne moo tax mu arrangé ñun. Gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Vidéo foofu lañ koy yemale. Abonné leen, amee vidéo bi gars yi ci beneen vidéo. Bëggee naa leen bu baax a baax. Jaajëf gars yi.